Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu ci seen jeetaay bi nga xam ne mooy ëttu wér-gu-yaram. Ëttu wér-gu-yaram tey nag dañoo ñëw seet si fajkatu cosaan ak aada, koo xam ne góor yàlla dëgg la. Feeñal nag ak mbaax ak njëriñ mooy askan wi yépp man caa jariñoo. Ki ñuy waxtaanal tey xëy na di ngeen ko xam ci ay fànn yu bari, waaye wax dëgg yàlla la muy def njabootam gis ci njariñ, ay am di jàmmam, ay jegeñaaleem ak ñii ñëw di ci jariñu, moo tax fokk ñu fésal ko ci rajo, fokk ñu fésal ko ci ñi ñuy seetaan ngir ñu mën caa jariñu. Sëñ Modou Faye Xasaayit ngeen xam ko lool, xam ko tamit ci koo xamante ne dafay dunde ñaqam, ñu xam ko lool ci métier, xam ko lool nag ci ñi nga xam ne ñëw na ci suuf, ñoo bëgg a fésal li muy def ci lu baax, ñu koy ngungune ci suuf, ndax tawat mooy andi faju si, faju si mooy andiwaat keneen ku tawataat. Loolu nag moo jur nag tey yaatal fokk mu am. Moo tax tey ñu toog ak moom fii ci daara ji, dana leen bett lool, waaye ngir ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne yor na ko te muy jariñ ñu sori lool, waaye ñi gën a jege gën a yey gën caa mën a jariñu. Sëñ moo dañ lay bàyyi nga nuyoog auditeurs yi ci ëttu wér-gu-yaram, ñu soog a ñëw ci lu baax ak xéewal gi ñu andi.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak xasaayit yi, di ñaanal sunu sang ba Cheikh Abdou Hakim Mbàkke, di ñaan sunu borom taas ñu ci barkeem bu baax, di siyaare xalifa sëñ Abdou Hakim Mbàkke muy Sëriñ Cheikh Mbàkke mu Cheikh Abdou Hakim, di ñaan sunu borom yàggal ko fi ak Sëriñ Bass Ilimaani Tiib mi nga xamante mooy sunu wasila, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool ak njabootu Cheikh Abdoulaye Hakim Mbàkke gépp. Di saare bu baax a baax junior mi nga xamante ne nii moo ñu seet si, di ñaanal ñëpp jàmm ak réew mi, di saare suñuy wayjur bu baax, di ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay ndax lépp ñoom la, muy suñu wayjur Serigne Daouda Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, ak suñu yaay Soxna Rama Diouf ak suñu yaay Soxna Fatou Ndiaye, di ko ñaanal bu baax a baax. Di saare suñu xalifa Serigne Bassirou Ndiaye nga xamante ne mooy jànkatu xasaayit Mbuur, ñëpp xam ko fi, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacke, muy sunu xalifa di sunu lépp, li nga xamante ne lépp lu nu am wala lépp lu ñuy def rek ci moom lañ ko dooree, di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam. Junior, ñu ngi lay nuyu baax, di saare.
Li ñuy waxtaane dañ ñoo fas yéene di déglu ci rajo bi, waaye tamit di ñu seetaan, waaye ñiy seetaan dinañu gis numéro yaak lépp. Waaye balaa ñuy gën a door waxtaan bi, adresse yi ñuy jox, xam nañ la ca Sindia, xam nañ la ci Mbuur gi ñu la fekk. Ñu bëgg nga wax ñu ñaari béréb yooyee ci bés yi nga xamante ne fu ci nekk kaña nga fay nekk ak fan ngay nekk.
Waaw, bis yi nga xamante ne Sindia moom, junior, xam naa yaakaar naa ñu bëri ñu ma xam Sindia lañ ma xamee, te Sindia yaakaar naa mooy base bi nga xam ne dafa nekk bërëb boo xam ne nekk gañ fa nekk daanaka ñu xam ñëpp bañ nañ ko ba sax Serigne Modou Faye Sindia la ñuy wax, ndax Sindia yàgg gi ñu fa yàgg ak nekk gi ñu fa nekk nga xamante ne bis yëpp fa la ñuy nekk. Waaye gannaaw bu loolu jàllee, muy samedi ak dimanche ak talaata Mbuur lañ koy defee, waaye yeneen bis yi ci des yëpp Sindia daal foofu la ñuy nekk, nga xam ne Sindia moom mooy suñu dëkkuwaayu ñun moom, ndax dañ koo sopp lool wax dëgg fa yàlla. Waaw, loolu mooy li wér.
Ba ngay ne Sindia am na ci lañ la xamee woon, waaye jox ñu seen numéro téléphone ñu tàmbali waxtaan bi.
Waaw, suñu numéro téléphone bi nag maanaam 77 la, 295 67 39 mooy suñu numéro orange bi. Bu fekkee ne numéro WhatsApp bi nag 76 la, 470 79 52 mooy numéro WhatsApp bi. Ku ñu ciy jot ci nga ñu jot ci numéro WhatsApp boobu. Gannaaw loolu nag junior, xam nga waaw, comme Sindia moom ñi ma fa xam genn wàll gi yëpp, comme li nga wax ne ci métier téer lañ ñu xam. Métier téer moo ñu indi woon foofu, waaye nag ñu xam ne Serigne Modou Faye ku ko xam, xam ay maamam, xam ay baayam, xam ay magam, xam fa ma bokk, xam ne su ma ñaanee warul koo jaaxal. Ki nga xamante ne xamu ko nag loolu mën na koo jaaxal, waaye ñun ba ñu ñëw Sindia boo fekk na boo am na fu ñu jaarale ñun, am lu ñu def ci ñun lu bari, nga xamante ne métier téer bi dañ cee nekk Sindia di ko liggéey, waaye nag bëri na ñu bëri ñoo xamante ne dañ naan ñëw fekk ñu te suñu bërëb ba, maanaam ñu dagg suñu liggéey dugg ak yow ci ruq, am lu ñu la defal, ñoo toogaat ci liggéey bi di liggéey. Ba yàlla def nag ñoo xam ne mbir mi dem na ba mujj gi, maanaam suñu waajur gën ñu cee soññ, Serigne Bassirou Ndiaye mi nga xamante ne mooy suñu mag, nga xamante ne tey daanaka liñ ci jot a liggéey ci vidéo moom lañ ko indil, mu xool ko ba ñu ko def ci garab yi. Junior, garab yi liñ ci waxtaan ci ay garab mënu ma la wax nu mu toll, te xam-xam biñ ci joxe xam-xam bu ko raw lañu war a génnewaat ci mala yi, nga xamante ne lépp loo xamante ne mala la war nañ cee waxtaan ak ay njëriñam, yor ci xam-xam waxte ne du jeex. Nga xamante ne maanaam loolu nag dañoo dem ba gis ne nit ñi niñ koy soxlaa ci ñun dafa dem ba mujj ba gañee ci sunu temps lu bëree bëree bëri. Mujj gi moo tax léegi liñ ci ëpp liñ koy def nag maanaam ci lii lañ koy def. Bu dee atelier ba la nag moom mu ngi dox ba léegi, mu ngi dox, ndax am naa yi ñoo xamante ni ñu ngi fa nekk ci bërëb ba di ma liggéeyal, su ma amee temps ma ñëw nekk ak ñoom. Waaye gannaaw loolu, bu loolu amulee rek, maa ngi fii nekk ci xasida yi, waaye tamit nekk ci li nga xamante ni mooy wàllu asraar bi. Waaw, mu ngi noonu, lépp ci xidma gi la bokk, voilà.
Waaw, kon yéen a ko dégg, dinaa leen digg nag ne 15 fan yu ne dinañ leen andil waxtaan woo Gàtt woo xamante ne mooy doon waxtaan wu am solo, ndax yéen a ñu gën a xam xayrul kalaami ma qalla wa dalla. Moo tax noonu la ñu koy defee incha Allah ci mbirum taalibe, wax wax ju set, ju yemamaay, joo xam ne ku nekk di ca mën a jariñu. Du ma laaj lu baax fan la jóge, waaye naka lañ ciy mën a jariñoo laay faral di man di laaj. Lu baax lii nag nga andi, lan moo la ñemeloo?
Dëgg la, waaw, li ma ñemeloo mooy xam fi ma bokk. Ndax Junior, nit ki bu xamee fa mu bokk, maanaam nit ñu bari dañuy naan maanaam nit ki cosaan ak ay nangam ak nangam. Gis nga deret, nit ki ci ni mu koy toppee ak askan mooy xam fi nga bokk. Boo xamee fi nga bokk, xam lu njëriñ la, mooy nga fexe ba sa jëmm ji di jomba def yenn la mu warta def. Maanaam da nga dem ba war a jëf benn affaire, waaye fa nga bokk ak deret jooju la muy daw ci yow mooy tax nga jomba loolu ba doo ko def. Dara boo ci dee dugg, yëg-yëg moo ci nga ciy am. Sëriñ Tuubaa seere na ni ñun ba ñuy faj boobu ñaanaguñu. Yàlla xam na ndax dañ cee judd. Suñu waajur ba léegi may wax ak yow mu ngi ñaan, suñu yaay ba léegi may wax ak yow mu ngi ñaan. Nga xamante ne ba ci suñu mag Serigne Bassirou Ndiaye, nga xamante ne tey jii bëri na ci lu bëri ñoo wax moo ñu ci ñemeloo, parce que man dama nekk koo xamante ne nii daanaka damay def lenn wala ma liggéey dara, xool ñëw ne kat lii balaa ma cee def, man dama am kilifa. Junior, nit ki dox ci kaw suuf dafay am kilifa. Serigne Moussa Ka dafa ne am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwut yomb ba max. Ñun nag loolu moo gën a tax ñu xam ne lii ñuy def am nañ ci barke. Barke bi ñu ci am mooy dañoo daan faj ay nit, ñu indil ñu ko, ñu gis ne booba sax féeteguñ ci ñaan gi, waaye bu ñu ko fajee ñu gis ne la newoon ci moom day deñ. Ñu xam ne kon lii kon suñu yoon la, ndax bu ñu ko defee suñu yoon la, te doomi mbër moom jàngil bëre, ndax yàgg yàgg moom des na la ñam, parce que bu ne nee kan mooy sa wayjur, nga ne Serigne Daouda Ndiaye mooy sa wayjur, su boobaa boo fajee nit ki du ko jaaxal. Loolu moo tax gën a tax nag ñu ñemee vidéo yi ñu ci jot a liggéey yëpp, bañ ko liggéey ci wàllu faj, sëñ Bassirou dañoo ñëw won ko lépp, mu xool ko, saytu ko, xam ne lii ne kat lu wér la, mu ne am ngeen ci ndigal, te mooy suñu xalifa, ne am nga ci ndigal, na ma demal, loo ci ñaan Yàlla na barkeel. Boobu ba léegi nag man maa ngi ci gis avancement, Junior, Yàlla xam na loolu. Waaw, te loolu mooy lu wér.
Kon tey jii nag na ngeen xam ne daanu waxtaanee faji tawat, waaye daanu waxtaan tamit faji aajo. Nañu doore nag ci tawat yi. Tawat yi gën a xew ci jamono, sonnal askan wi, muy ndoxum siti. Ñu gàttal ko, leeral ko, naka nga ciy jëriñi askan wi bañ ci mën a jariñu, surtout way tawat yooyu.
Waaw, ndoxu siti nag dafa nekk tawat boo xamante ne Junior, tey laa ci mujjee waxtaan ak yow, man maag sëñ Basiiru, laataa ngay yegsi lañ ci mujjee waxtaan maag moom. Wallaahi loo mun seede baaxul, Yàlla xam na loolu. Siti, Junior, mën naa laa wax ni doomu aadama yi ci kaw suuf, maanaam bu ñu faj woon siti rek ba wér, tawatu bëri dafiy jeex. Ndax xam lu waral lool mooy jàngoro yi nga gis yëpp, genn wàll gépp sitee ko jur. Doomu aadama lépp looy mënti faju, boo njëkkee faju siti ba tàqali ko ak moom, jàngoro ji nekkati sa yaram dootu la jaaxal. Te Sénégal lii suñu problème mooy dañuy bàyyi ba tawati dem ba ëpp ñu doole ñu doog a jóg. Te siti dafa nekk loo xamante ni tawat la goo xamante ni day yàq deret. Deretu nit ki daf koy yàq, day dem ba mujj gi deret ji day am ay lumb yoo xamante ne nii day dem ba mujj gi puissance bi mu waroon a am dootu ko amati. Mooy waral nit ki dem ba mujj gi amee ndigg lu koy jaaxal, ndigg li di metti, wala boo tëddee sa yaram bi day tàng jër ba yow sa jëm bopp, maanaam sàngu sax moom doo ko def, parce que balaa ngaa tëddee di nga xëppoo ndox ba noppi, boo tëddaatee fekk ventilo tiimu la, doo am jàmm. Kon siti day yàq ay matière. Siti dina dem ba miirloo nit ki ba nga xamante ne mën naa jékki-jékki ba dox ba daanu. Fekk na boobu daanaka manqué deret moo tax, parce que deret ji ñaar daf koy lakk. Bu fekkee ne góor la, mën na dem ba lakk maniyoom, ba mu dem ba mujj gi maniyo bi day oyof ba dootu mën am doom. Te benn te loolu dama ciy jàngale si lu bëri di wax ni nit ki bu fekkee ne sax dafay sëy, bu fekkee ne mani bi su ñëw day sànni, mën na am doom. Mais bu fekkee ne mani bu dikkee du sànni, day ñëw rek wàcc, kooku pour mu am doom sax day jafe. Beneen ba mooy nit ki mën naa yëg boppam am maniyu te maniyu ba du baax. Nit ki mën na yëg boppam ba pare te du am maniyu, parce que tax mooy siti bi day lakk maniyu wala njaan yi nga xam ne ñoo ko war a liggéey, da koy lakk ba mu jeex. Am na soxna yoo te ne seen wey yi moom mooy am problème. Am na ñoo te ne karaw moom pour ñu am ko problème la, te lépp siti moo koy waral. Te bu fekkee ne siti dafa dal nit, insha Allahu taala boo dikkee fii, maanaam benn butéel bi boo commencé jël, bu fekkee ne picc yi dafa génnoon sa yaram, boo ko dee jël da koy wowal. Ndax ñu bëri dañ may wax ne ma siti bi isa boo ko naanee ndax du génne ay picc sa yaram? Déedéet. Ñun garab bi ñu ci liggéey dafa efficace te amul effet secondaire. Boo ko jëfandikoo insha Allahu taala, boo ko naanee, maanaam picc yi day commencé di wow, même bu génnoon sa yaram. Man ki ma ci gën a ñeme, Junior, mooy ko xamante ne bi muy ñëw maanaam yaram bi dafa yàqu ak ay picc. Yàlla xam na ne kooku laa gën a ñemee faj. Man kooku laa gën a ñemee faj. Bu dikkee balaa mat une semaine, maanaam bu fekkoon tànk yi sax dafa xar ba mënatu la dox di soox tànk yi, sinja moom yaakaar naa ñu ko boo ko fa laajtee leer na fa. Waaw, kon mu ngi noonu.
Kon nañu mos ci sit rek te xam ne ku ñëw ci sëñ Modou di nga ci faju faju gu ama am solo. Ñu jàll ci leneen loo xam ne yàq na liggéey, yàq toogaay yi, muy hémorroïde bi ci biir ak bi ci biti.
Waaw, hémorroïde nag, Junior, boo dajalee 20 góor, neel 19 yépp hémorroïde lañ am. Waaw, xam nga boo xoolee ci jamono Bëri na fi pour nga xool góor goo xamante ne néewul doole ci sëy yombul. Période bi ñu toll, li koy waral hémorroïde moo koy waral. Hémorroïde junior, képp koo xamante ne ni dal na ko ci góor, maanaam pour mu néew doole day yomb lool. Ala kulli xaal day dem ba sidit day bañ, parce que hémorroïde day naan deret. Doo gis kenn koo xamante ne nee na la am naa hémorroïde ba noppi tamit problème mu ndigg. Si ñi mën lañ ci njëkk a jox, bokk na ci ndigg luy metti, bokk na ci wet yoo xamante ni day tàng di metti ba nga yaakaar dañ laa liggéey te fekk ne kenn liggéeyu la. Fekk ne hémorroïde bi moom mooy def la boo toogee toogaay bi yàgg day gis point de coton yi day tàng jër ba mel ni sawara. Boo lekkee gerte day tàng jër ba nga ne lii lan la. Yàpp wu bëri ba daanaka lekk yi nga xamante ni mooy tax hémorroïde nit ki am ko, fekk doomu aadama yi bàyyiwu ko, bu doon faju fii ba déwén te du wér.
Day boole ak xof.
Waaw, kon xam nga li may wax foofu.
Garab ak di xof.
Waa kay, ak di xof. Kon xam nga li may wax. Dafa bëri ñu bëri ñëw sax damay ñëw, dañ ñëw ci man ne ma jaar nañ fu nekk, faju nañ hémorroïde waaye mënuñoo gis résultat. Parce que nit ki boo koy faj ci dara dafa am loo xamante ne nii danga ko koy oxofal mu xof ko, maanaam bañ koy utiliser ti. Su ko defee rek day wér. Garab bi ma ci yore, bu nit ñëwee ne ma damay toog 15 jours du ma dem toilette, man loolu jaaxaluma. Bu jëlee garab bi dama leen naan 2 fan laa la may. Bu fekkee ne demoo toilette nga ñëwaat indiwaat ma sama garab, ma dellu la sa xaalis, man awma ci sikki sàkk. Mais 2 fan doo naan garab bi, maanaam te lancé wu la sa biir air bi ci nekkoon du génn, c'est impossible, mënut a nekk. Si maanaam hémorroïde bi dafa nekk loo xamante ne nii maanaam ci jamono fi mu te ne bëri na fi ñoo xamante ne nii jàngoro yi ñu am, gis hémorroïde dina diisal yaram ba borom bu xëyee du mën a yeewu ci lal ba jóg. Da nga yaakaar ne sax dañ laa sëf wala dañ laa liggéey te fekk na dara dalu la ci, hémorroïde képp moo la jàpp. Te lekk yooyu nag bu fekk nit ki bàyyiwu ko, maanaam pour mu faju ci hémorroïde ba wér du mën a yomb. Mais su boobaa nag bu dikkee fii insha allahu taala dinañ la faj ba nga wér péng, ba nga xam ne fépp foo mënoon di jaar fii nga ñëw tamit bokkut ak foofu.
Kon gaañ yi seen hémorroïde fii lay dañee ci rajo bi nga ñuy déglu, waaye dañuy seetaan. Da ngay fàttaliwaat numéro bi pour yi ñuy déglu.
Waaw, 77 la, 295 67 39 mooy sunu numéro orange bi. Numéro bi nga xam ne mooy numéro WhatsApp bi nag mooy 76 470 79 52. Boo ci wootee da ko jot Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, ñu defal la ci li nga xamante ni moo war ci yow. Bu dee listixaar la nag junior, listixaar maa ci def lu doy waar.
Maa ngi ci ñëw.
Ah.
Ci ñëw na ñëw ci yooyu.
Waaw, kon mu ngi noonu.
Nga xam na ne yaa ngi ak nuuraane yow bi te gars yi daañu ko wut si. Balaa ñuy waxtaan ak sax sa ki nga xam ne moom mooy sëñ Basirou, dañuy ñëwaat ak ci yow. Sëñ Modou, umpale woon ñu ngi ci nawet gu ndaw gi. Bu xiinee rek am ñu tiit, xam nga ñooña tawat bu doy waar boobu fat gone yaag ñi ko ameeg mag ñi war a doxi seen soxla di andi dépense ci kër gi, dootuñu mën a génn.
Dëgg la, loolu mooy asma junior. Asma fi mu toll nii mën naa wax ni bëri na fi ñoo xamante ni sonal na leen sonal goo xam ne wallaahi azim période bi ñu toll, man li ma ci woo ci ay nit ci loolu du jeex. Te dafa damay gis ñu bëri ñu naan maanaam tawatu asma kenn mënu ko faj, bëri na ñu bëri ñu koy wax. Te déedéet, gis nga lépp lu waaye mënut neel mënoo ko. Sunu borom maanaam tawatuk dee képp moo amul saafara.
Yaa ngi buntu bi.
Waaw, li ma la wax dafa leer. Tawatuk dee képp moo amul saafara, waaye lépp loo xamante ne tawat la, sunu borom ne na wàcce naa garab bi koy faj ci sa réew, xanaa nga bañ koo xam. Asma mu ngi noonu. Asma dafa nekk loo xamante ne nii lu sonal doomu aadama yi la, donte tout tànk yeeg mag ñeeg ñëpp ñoo ci am na te ne xoolal bu commencé xiin rek ñoom seen àdduna day mel ni lu tukki. Wallaahi azim. Te dama la ne man ki ma ci gën a soxla mooy koo xamante ne bi ñu koy indil day xiixat ba maanaam fàtte gi di dem ak a ñëw. Su dikkee insha allahu taala maay yëkkate garab jox ko mu naan kaas, ma doog a toog ñuy waxtaan. Bu noppee ñu doog ko defal traitement am insha allahu taala, bu ñu ko defalee mu tàqali ko asma.
Asma boo ko tuddee foog nga baamuwaat numéro yi.
Waaw, asma kon mu ngi noonu, kon 77 295 67 39, 76 470 79 52.
Yan bés Mbuur ak yan bés ca Sindia?
Waaw, kon ngeen xam ne dimanche ak samedi lay nekk Mbuur ak li nga xamante ne mooy talaata. Yeneen bis yi ci des yëpp Sindia laa koy defee. Gannaaw loolu nag yenn saa yi ñu dugg Ndakaaru, yenn saa yi ñu nekk Thiès, waaye li ñu fay nekk bëriwul, waaye Sindia daal mooy base bi moom. Ku ñu soxla daal na ñëw Sindia rek wala mu ñëw Mbuur incha allah.
Mënuñoo ñëw mukk wax ci reen yeeg sunguf yaag xob yaag yooyu nga xam ne moom la ñuy defar pour faj tawat yi métti, waaye fajuk tawat lañ leen waxoon ca ndorteel ga, waaye ak fajuk aajo. Fajuk aajo nag bu nu ko waxee jamono bi dafa doy waar sëñ bi, moo tax fokk ñu ñëw ci li nga xamante ne da ngeen koo donn, li nga xamante ne da ngeen koo tarbiyu ba am ko, li nga xam ne da ngeen ko di jëfe laata ngeen koy jëfe ngeen am ca ndigal wéyjur ya, moo tax ngeen sañ ko te ñeme ko. Doomi aadama yi nag àll na mukk jamono ci dëkkuwaay, ci liggéey, ci doxalin nag jaxasoo gi am gàllankoor yi bari lool, te am na yoo xam ne ku ko laqar ci wut laxasu rek ngay def te doo dem. Foofu nag laa bëgg ñu dugg tuuti nga wax ci pajum aajo yooyee, yan fànn ngeen taxawoo askan wi.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Junior, ñu ngi leen nuyu, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir mu yàgg fi te wér, di ñaanal kilifa généraux yëpp ñu yàgg fi loolu te wér, ndax bu ñu fi yàggee te wér pajo aju jaam ñi la. Junior, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di wax Serigne Modou Faye sunu rakk, jaajëf, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Li mu génne ci xam-xam, maanaam mën naa ne dafa mel na ngaa fekk géej rek jël ëpp sa rek jàpp ko ca génne la nga yóbbaale ci ndox rek, loolu nga bàyyi la nga bàyyi ci géej gi moo ëpp. Di wax ne jàmbaar loolu sunu rakk la te du def te tàgguwuñu. Lii mu tàmbali ba mu koy tàmbali ñu wax ma ko, dama ko na nga ko ñemee, bul ko cof, na nga ko fonk, ndax liggéey ndono la, liggéey ndono kenn ko cof. Lii ñuy def nii ci wàllu asraar, ci wàllu pajum cosaan, dañ ko fekk suñu maam di ko def, ñemuñ ko ñàkk a def. Maa ngi ci waxtaan benn jëm mën a ko ba ñuy lekk ay omelette yoo xam ne ay nenu xaatim la. Boobu ñun ay xale yu ndaw lan xamante ne góor gi day ñëw rek indi ay nen toj, daal di xel la ci biir, jox soxna na defar leen, daal di jël nen ba bind ci lu mu ciy bind, def ko nam koy def. Loolu ay bagage boppam la. Boobu ay tuut tànk la ñu xamuñ dara ci yooyu. Wàllu xaatim ba ñu xamee mu salas ak mu rabaa mu xamas ak boobu xamuñ ay xaatim Suleymaan ak xamuñu lu xaatim di jëriñ. Xaatim lañ gis rek dem ba xàmmee ko, ràññee ko. Kon loolu wax dëgg Yàlla suñu mbir bopp la. Buñ ko defee war nañu, buñ ko def waruñu. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg ñaan, am ñoo xam ne ñaan leen bëgg. Ki bëgg ñaan mooy ki gis ne ñaan am na njëriñ ba mu sopp xam-xamu asraar dem gëstu ji ko. Waaye ki nga xamante ne xam-xamu asraar moo ko bëggal boppam mooy ki ci judd, ay maamam ak ay baayam ak suñu yaay ñëpp boo yeggee kër ga ñu ngi toog, ay nit a ngi leen toogaan ñuy faj ay aajo. Alhamdulilahi rabbil alamin, loolu moom suñu mbir bopp la wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi la ci jaajëfal baax nag.
Ñu des rek tuuti rek ci ñi nga xam ne dañu bëgg a faj pajum aajo. Am na ñoo xam ne mënees nañoo doxee tànk ñëw wax seen soxla, am na ñoo xam ne mën nañu am ku leen gunge diri leen ngir jàppale leen ndax xam li fi ne, waaye am na ñoo xam ne dañuy sori lool, waaye tamit bëgg a digganteeg yéen faj seeni aajo. Ci xeetu lijjante pexe yooyu, naka ngeen koy doxale?
Waaw, xam nga damay faral di wax ne ñaan bu fekkee ne bind jox nit ki sangu rek nga mën ñaana goo. Waaw, ñaan da ngay mën a toog nit wala bërëb, ndax bu fekkee ne bind joxe borom sangu rek ngay def, ki nekk bitim réew doo ko ñaanal, kooku doom moom dootu bokk ci programme bi. Te programme dafa war a dox ba képp ku dégg koo xam ne dégg nga ko sa nopp, képp koo xamante ne dañoo indi ab yóbbante ne la sama xarit diw de dafa nekk ci nangam waaye fasaale ko, kooku aajoom war naa mën a faju. Waaw, loolu war a fasaale ma dibi yóbbaale ma jooju. Waaw, waxi mag la. Boo ko defee nag, nit ki nga xamante ne dafa nekk ci réew mi nga di ko ñaanal, mën ngaa bind jox ko mu sangu, toog yor su kurus ñaanal ko, mbaa nga jàng sa waqfu alxuraan ñaanal ko, mbaa nga jàng sa li mu xasida ñaanal ko. Waaye ki nga xamante ne itam moom dafa nekk fu sori, kooku mënoo sang, mënoo ko jox mu sangu, mënoo ko jox mu naan. Kooku toog wéet ci néeg, li nga gaay naan ruq doxub ñaxtu, am na ruqub ñuqatu. Ruqub ñuqatu nag fa nga mën a dugg daal di ñuqati bagage yi nag, def sa yi ngi def yëfu ndonga, ñaanal borom ajoom daal di faju.
Sëñ Bass, lii ma gis daal dafa mel ni ki yow ak sëñ Moodu yëpp da ngeen, maanaam da ngeen di sot aajo yi, muy tawat bu ñu war a joxee garab, muy tawatu ku war a faj aajo, ngeen bokk njaboot, bokk fa ngeen tànqe lépp soxla yi daal da ngeen koy sot pour mu faju.
Waaw, loolu am na, ndax xam nga maanaam àddina dañuy wax ne lu kenn mën ñaar moo ko dàq. Dafa am barab yoo xamante ne aaju bu fa duggee mënta génn ci noonu fa mu faju. Ndax damay faral di wax ne Moodu mi tey bu ñu ko joxoon mbir mu dem ci ba fi dooleem tax toll, moo Basiiru Njaay, Basiiru Njaay ñëw ba fi dooleem toll, damay woo Baye Njaay, Baye Njaay bu ñëwee Mère Njaay ca topp ak ñi ca topp. Waaw, te loolu moom suñu borom def na ko ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne man sama jëm bopp damay wax ne 1 million ku ma ko joxoon ci ñaan ma lekk ko, wallaahi azim, ndax xam naa ne ajum na faju. Ñi may seetaan xam nañ ne Basiiru Njaay xasida moom nekkul ci caaxaan, nekkul ci lu wérul, nekku doxul ci loo xam sax maanaam lu leerul. Kër ga aaju fu dugg incha allahu rabbi day faju. Te aaju yàgg na faa dugg di faju, loo xam ne ay kilifa kilifa dañ ciy ñaan, da nga dégg sax seen borom naan la dem naa bërëb sàngam, dem naa bërëb sàngam, di tudd ay kilifa yu mag ñoo xam ne ñu borom dara ji ñu siiw, waaye aajo bi ci kër gi la mujj fajoo. Loolu moom leer nañ ñi may seetaan xam nañ loolu.
Àdduna mel noonu, gis nga ba ma fiy nekk Mbuuru def fi 10 at ak nangam, 15 at, yow laa xamoon ba may wëranteeg sëñ Moodu, xaw ma woon ne noonu ngeen bokk ci deret, noonu ngeen bokk ci taalibe, noonu ngeen bokk ci xasida ba nga xamante ne moom la ñu la xamee woon fii sax taxoon ñuy yaatal ci bi ñu nekkee ci rajo Dunya fii yëpp. Ndikkite yow dañuy gisaat keneen ci Sindia, te kóolute ak ñeme moo tax ñu seet si ko, ndax ku nekk la ñuy waxtaanal ngir muy jariñ askan wi, waaye am na ñoo xam ne dañu leen ñeme lool ngir ñeme dem ca ñoom waxtaan ak ñoom soog ko dégtal askan wi. Du ku nekk la ñuy taataan micro di ko talal. Waaye yan kàddu ngay tëje rek ci sañ-sañ gi nga am ci sa rakk nga jaboote ko ca la mu nekk, pour ñu xam ne kóolute nga am ci moom, waaye soxla yaag yëpp yéen a koy sot ngir mu sotti?
Waaw, alhamdulilah, Mour dama koy sant bu baax, ndax rakk la ju neex a rakkoo, rakk la ju déggal ay kilifaam. Lii ba mu koy tàmbale mënoon na tëb rek commencé def ay vidéo, commencé dem di ñëw, ndax itam am na ci sañ-sañ, ndax jaar na fa ay moroom di jaar ba tarbiyewu xam-xam bi, ba xam ci lim ci war a xam, ba mën cee faj aaju, ba di ci am ay résultat. Te loolu mooy ñaan, ñaan amal résultat rek moo ci am solo. Fii laa ko jëlee, fii laa ko jëlee, la ca nekk yëpp cosaan gi baax na, waaye nag am ay résultat nag mooy yëf ya. Fexe daal ba ku ñëw ci yow, bu ñëwee delluwaat, bu delloo itam dellusiwaat, ñeme dellusi, loolu mooy mbir mi. Yàlla dimbale na ko ci, Yàlla tawfiixal na ko ci. Waaye laata mu ci mën a fësal lenn, dafa ñëw ba ci man waxtaan, ma ne man de damaa bëggoon na def ay vidéo, ni ma ko wax ci ndortali. Ma ne ko loolu de am na solo, vidéo yooyu, ma ne ko ñeme ko te fonk ko te fullaal ko te faydaal ko, ndax mbir mu mën doon boo gëmul sa bopp ba noppi am ci pëseef doo ma dem. Waaw, wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, ni mu ko waxee rek, ba mu ko defee léegi def na ko ci ko ndigal, te ndigal rek moom solo. Waaw, ndigal moom mooy lépp, ndigal moom caabi la la Sëñ Tuubaa su matee day ubbi, Cheikh Fall ko xoon, su matee day ubbi, su matul du ubbi, waaye bis bu ko waaji yootaanee day yàqub kànnaar. Waaw, kon bu ko defee ndigal laa ngoog, mbir maa ngi noonu di wax gars yi daal, ah, paju aajo baa ngi fi, incha allah rabbi. Numéro yi Modou joxe na ko, mu ngi noonu daal moom. Yàlla na Yàlla motal lépp, barke Sëñ Tuubaa xasaayit. Waaw, kontaan nañ lool.
Kon mu ngi noonu rek, ci tënk dañuy daal di jox sëñ Modou Faye. Sëñ Modou, nga daal di tënk, fàttaliwaat ñu sa nekkin fii ci Mbour ak ca Sindia, fàttaliwaat ñu numéro yi. Incha allah daañu dig askan wi ne 15 fan yu ne daañu leen andi leneen lu ñuy ñuqtuwaat ci njariñ te ñu mën koo jariñoo, waaye la ñu andi doyut, dañuy gën a yaatal incha allah.
Ndeysaan, jërëjëf Junior. Kon alhamdulilah, comme li Serigne Bassirou wax, sunu xalifa nga xamante ne moom mooy sunu xalifa kër, di ñaan sunu borom yàggal taxawaayam. Léegi comme ni nga ko waxee nii rek, moom ñu xamee ko noonu, ñu xam ne daal bis yi ñi nga xamante ne ci la ñuy nekk Sindia mooy altine lañ fay nekk. Gannaaw altine ba nag, talaata bi dañuy ñëw fii nga xamante ne mooy Mbuur. Bu ñu fi nekkee àllarba la ñuy delluwaat foofu, fa la ñuy nekkaat ba nga xamante ni maanaam ñëw nañ fa ba samedi. Bu samedi jotee, incha allah, ci la ñuy doog a dellusiwaat fi nga xamante ne mooy Sindia. Waaw, Sindia samedi ak dimanche daal jàpp ne Mbuur lañ koy defee. Waaye li nga xamante ne nii mooy altine, waaw, ba mu des talaata maa ngi Mbuur. Ñetti fan yooyu daal maa ngi Mbuur, waaye yeneen bis yi ci des yëpp daal maa ngi Sindia. Yenn saa yi nag danañ nekk Touba yi tamit nag, ndax Daaru Minam danañ fay faral di nekk yenn saa yi, ak fi nga xamante ni mooy Thiès, muy Thiès noonu danañ fay faral ne. Waaye Mbuur daal, ku fi ñëw bëgg a ñëw, boo ñëwee ba ci garage bi ci loolu raay bi, incha allahu taala, tëli bi ngay topp rek ba ci Vandia bi nga xamante ni mooy bu Serigne Saliou bi. Waaw, ku jaar ci téléphone ni rek def fépp fu ñu mën a nekk daal, incha allahu taala da nga ñu fa fekk. Numéro yi nag moom 77 la, 295 67 39. Li nga xamante ne mooy numéro WhatsApp bi nag mooy 76 470 79 52. Bu ñu jokkoowee rek dinañ la jox rendez-vous, incha allahu taala, fu ñu nekk boobaa di nga ñu fa fekk. Boo ko defee ñu daal di bokk ñaan rek ci suñu borom rek te xam ne moo nekk yoon, incha allahu taala. Junior, di la sant tamit bu baax, yow mi nga xam ne yow da ngay sunu nit, yàgg ñoo jàppale nag ci lépp, ndax laata dara di door lañ ànd ak yow. Waaye nag jàppale gi lépp tamit xam nañ ko. Di ñaan tamit télé bi tamit suñu borom def ci tawfeex rek. Rajo bi moom, macha allah, suñu borom xam na ne maanaam ñun fa lañ bokk, ndax yow da nga ñoo mas a jàppale ci lépp. Kon day ñaan suñu borom gën a yàggal sa taxawaay, di wax ne kat wax dëgg fa Yàlla na ñëpp di suivre émission yi, ndax émission yi am na solo lool, wax dëgg fa Yàlla. Te ku nekk xam ne ne Junior moom yaakaar naa kenn umpaleetu ko moom ci réew mi, yaakaar naa muy Mbuur ak feneen ak feneen na ci yem. Waaw, kon yal na la Yàlla gën a doolee taxaw bu baax a baax a baax. Kontaan nañ baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon loolu moo nekkoon ëttu wér-gu-yaram askan wi doon déglu doon seetaan ki nga xam ne rek mooy sëñ Modou Faye Xasaayid. Ngeen xam ko ca tàggat nabi sallallahu alayhi wa sallam ba mu doon ak xidma gi nga xamante ne du ci tàyyi saa su ne. Ngeen xam ko tamit ci daan doole ci ñaqam ci atelier ba ngeen ko xamee ca Sindia ak ni ngeen ko xamee tamit ci Mbuur. Waaye leneen li jiitu loolu lépp mooy la na ca deret, la na ca daara ja, la na ca ruum ba, mu dem jël ko ànd ki bokkam, ñu dooleel ko ca lool, di ko sotle mbir ma ngir ndam di ci am saa su ne. Ndam li askan wi di am moo tax ñuy ruumalaat ne nañu ko yëkkati ca kaw, ku ko war a jëriñoo na ca jot. Loolee waral tey ci jotaay bii bu am solo bi, numéro yi ngeen gis mu affiché ak ngeen dégg ko ci.
Ci rajo bi na nga xam ne noonu la ko waxee, loolee mooy yoonu pajugu aajo ba fu mu ci man di ne, muy Sindia, Touba, Kees ba wala Mbuur. Su ngeen jaaree ca numéro yi du ngeen mën a réer. Kon ñu jox leen dox daje incha Allah ci ay fan yu néew ci beneen jeetaay bi ñu gën a mën a yaatalaat. Jeetaay bii nag, saa su ngeen ko déggee déggaat ko, mooy askan yu ban caa jariñu. Kon di ngeen ko mën a déglu tamit ci diir bu yàgg-yàgg, pour ku ne tamit soo ci jotee nga mën ko séddale keneen ngir mu bokk ci njariñ googee. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.